Aywa. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Lettre yi mbokk yi del nañ ci lettre misri yi. Lettre bi ñu ngi ci 32 pages bi te bind ak Seyda Xadijatu Juuf. Lettre misri bu dikk rek day indiwaale mburu gan mu bees. Tey lu may wax nee na alhamdulillah, hamdu laahu moo ko moom. Alkaamil ki nga xam ne ku mat la saatan wa sifatan, dafa mat ci jëmm ak melo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala ayuhal ak alkabir, yow sama mbokk mu mag mi, lu baabu lu baabi lu baabi, yow mi nga xam ne yaay seggitu seggitu seggati xol yi, xel yi, xel yi, yaay seggitu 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 xel yi, yow laa bëgg a waxal. Xam naa ko nag lubu lubaab man koo xam ne utiya dañ ko jox alhikmatu, yow Yàlla la jox ak xereñ, wa fasl xitaab yi ak leeru kàddu, kàddu gu leer, faslu xitaab muy kàddu gu leer. Yële yi li ci tegee elaamu janna bi ma xamal sa côté inni ne man arsaltu leen naa alxaatu xaatira sama xaatir, sama xaaj laa yebal fil kitaab bi ci téere allasi bi nga xamante ni istanhaltum buur ngeen bii coom ximawul aba bi yittee soppi. Benn lettre boo xam ne ba ko ñëpp jotee dañuy rëg-rëg ci lettre bi, lettre bi, lettre bi, lettre bi. Man ma yónni sama xaatir istanhaltum bi ximamul aba bi sab xëtt yëpp kenn ku ne jàpp naan lettre bi nii laa ko nangam nangam. Ma ne sama xaatir kaay demal ma ci lettre bi gaay coow. Waa comme jàpp leen maa am kan jàppandi minal jaabi ci tontu. Jàppal li nga xam ne Yàlla yombal na ma ko ma tonten ko. Walaaw Yàlla almuwaafiq mooy may sens li saa bi njub. Sens mooy lan nga bëgg a wax dara Yàlla yombalal la waxin wax moo koy maye, Yàlla ñu ko may. Woy lii ci moom danga subhaanu set na almarjoxon dellu wal ma abo ak demakaay fa ñuy delloo fa ñuy jaar demaat moom ci moom la nekk. Mooy lan azillu sillu buñ ne takk ndeer, takk ndeer laxoo aqiqatun wa sóoratun wa maana. Alam tara ila rabbika kayfa mada, xanaa xooloon sa borom ni tàllee ker ga, ni ñu naan ker yaa waaye ker ga lañ wax. Ker googu nag boo diggee takk ndeer ba xam na xaqiqa, xam na photo, xam na maana. Wa saklu sifati am na forme boo xam ne noonu la mel formem. Wal ismu ak tur wal xaraf, tur wa ak xaraf. Al uluhiyati maanaam al uluhiyatu wa rububiyatu wal xilaafatu yépp am na ko.
Ah, am na sabnu sifa, am na tur, am na xaraf yoo xam ne mooy xaraf uluhiyya, am na rububiyya, am na xulufi xilaafatu, am na sul. Ah, wa Cheikh Tidiane, ah, ak Cheikh Tidiane wa Cheikh Tidiane ak bu ñu Cheikh Tidiane rek ñëpp xam nañ ko wa Cheikh. Fël awalu bu njëkk ba alxaqiqi ba njëkk ba mooy dëgg-dëgg. Wasaani ñaareel asoora mooy foto ba. Wasaalisu ñetteel al maana mooy maana. Ñett yi moo taxaw. Xam nga luy maana? Ah, xam nga léegi xaqiqa moo taxaw ñu ne xaqaayiqi, kon xam ne xaqiqa. Maanaa mooy bindi kenn nisab bi. Kon nisab yi ñu ne siru roohu yooyu nisab la. Soora biñ taxawee ñu ne ko nëfsu bi. Kon lii yëpp am na. Xaraf yi nag ñu jël ne jël alif nangam nangam ba mu jeex. Loolu laa bëgg nga gis ko moo tax kon nag am na kon xaqiiqi yi, am na sóori yi, am na maana yi. Wali kuli waaye daf ñeel nag bépp kenn mi naa coom salaasu nisab yi ñoom tam. Xaqiiqa ba xam ne ñetti nisab, sóora ba am na ñetti nisab, maanaa ba xam ñetti nisab, ak ñoom ñett boole te mu indi 12. Cey kon nag alam tara xanaa xamoo, alam tara xanaa gisoo, ila rabbika kayfa madda naka mu taal aljanna. Xanaa xool ko nam taal la ker rek. Seetal lii kon xoolal rek. Xam nga kon takk ndeer bi dafa jëmm jee taxaw, jant ba jam ko, takk ndeer bay daw, xool ko rek. Intali ko dem leen ilaa zilli jëm ca ker ga bi nga xam ne si sala so bi ñetti pàcc la. Dem ci ker googu, ker ga xam ne ñetti pàcc la sédd ko. Ndax dëgg la ker gii nga xam ne mooy ñu tuddee ko xilaafa, boo bëggee seet kër yëpp mu ñetti kër yi lay jëm. Ñu ne nag boo demee fële dañ ne yéeféeri, dëgg la, dem leen ci fi nga xam ne kër nga xam ne am na ñetti pàcc. Kon nag inal muttaqina fii silaalin, ñoom ñu ngi ci ay ker. Xam nga kon am na ker goo xam ne muttaqina fa la jëm ñoom, waaye du ker ga yëpp dafa nekk yoo xam ne kon ñu ngi jëm, ñu ngi nekk ñoom fii silaalin. Fël awalu bu njëkk ba la farqa fii amul séparé ñoom bi nga xam ne mooy bu njëkk ba way muttaqina yi amuñ ñam ñëpp benn kër. Kon nag walam yu kas wér bi ci àddu kenn du ko ci ñoom, gëmoon nañ ko. Ñoom ñu yem ci kër ga yàlla nga xamante ni ko kër goo xam ne keru naataange. Kon ñoom wituñ ko bii àddu. Wasaani bi nga moom as sawfa lan mooy sawfa mooy lakkeekaay al kon wa huwa la si waqaa fii al hijab. Kon voilà deuxième ba, deuxième ker ga huwa la si waqaa fii al hijab. Dama xoolal baax ñaareelu ker ga mooy boo xam ne kiiraay daf caa nekk war kufri ak kéefër. Am na ruq boo xam ne ca ker ga moom hijaab ak kéefër daf caa nekk, wa taxi bi ak witti. Moom ker googu geneen ker gaa xamante ne moom hijaab ak kéeféer ak witti ma ngi faa benn pàcc la ci kër. Kon nag lii nii moom dafa am ñaar. Wal farqu asuri nag bu ñu ko bëgg a teqalee ci photo Maanaam am na wasaalis bu ñetteel, am na teqale boo xam ne dañoo teqale ko ci ay photo bi, maanaam ñi nekk ca melokaan bi, ñi nekk ci melokaan bi. Ndaxte kaso buñ ca demee, ñay nekk ca kaso ga dañoo wuute nekki. Kon nag am na farqu sóor yi. Wasaali su ñetteelu ca kër ga ak tastiitu mooy tasaaroo wal farqu ak teqale ko al mu laq loxoo dafa am baatin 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 boo xamante ni dañu leen teqale, boo xamante ni al farqu al mutlaq loxo ba baatin wa saayiru am na biir ak biti. Saayiru woo bitim ba yu taabiqu dafa dëppoon alisi bi nga xam ne azila ker alisi bi nga xam ne xabloo mooy ba njëkkoon. Moom ker gii nii dafa dikk am biti ba am na melokaan bu dëppoo ker bi nga xam ne mooy ker bi nga xamante ni mooy muttaqi ne fañ nekkoon, am na lu dikk dëppoog moom. Yu taabiqu alisina xabloo wa baatinuhu yu taabiqul ula biir ba nag dafa dëppoo ñi nga xamante ni mooy ñeneen ñi nga xam ne mooy borom kiiraay. Misaalu ko mooy lan? Wala wulida walida walidun kon xam naa wala am na woo yetti saaba woona al abba. Xam nga dafa kon am na war a lu bara lu bàyyi misaaloo waalidun dafa bàyyi alif foofu. Nu ma la koy misaale, papa joo xam ne waalidun am na uhu yusaabiwoona al ab, waajur woo xam ne doom ñii dañoo niroog doomi góor yi dañoo niroog seen baay, wa banatoo doomi jigéen yusaabiwoona ñu niroog al umma seen yaay. Ni laa koy misaale. Góor goo xam ne dafa am ay doom, doomi góor yi niroog moom, doomi jigéen ñi niroog seen yaay. Moo tax nag kon nga gis ko nag bi ker gi dikkee dafa jël lay tàngoor xel na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo am kiiraay. Beneen côté ba mu ne fi nga xamante ni mooy ñu nekk ca jàmm. Frigidaire boobu, frigidaire moom boo demee ca gannaaw mu tàng jëw, boo dikkee kanamu sedd guy ak climat sec ba naka noonu, boo jaar ci gannaaw da nga sëgg, dégg nga. Kon nag farasool, dégg nga, farasoolu yonent bi moom al abu baay mooy baay, wa Cheikh Tidiane moom al um mooy yaay fii. Xar jiw teewlul te bàyyi leen xawma looy def fii, dégg nga de. Fa rasul huwa al ab wa Cheikh Tidiane huwa al umm wa Cheikh huwa al ism nga xamante ni tafaraqat dafa teqalu ak asiyaaw muy ne Cheikh dama Cheikh Ibrahim. Yonent bi mooy baay, mooy baay wilaay bi moo nekk de yaay bi. Cheikh mi nga xam ne mooy ci xilaafa bi ali tafaraqa nu al asiyaa ci lañ teqale ko nag. Doom yi niroo baay, doom yi niroo yaay, ci xilaafa la, ci fii ci xilaafa la amee. Kon nag tafaraqa nu ala di nga al asya wa xaqaa'iqaha ak li nga xam ne mooy dëgg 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 xaqiqa yi. Xaqiqa yi bi ndikkee ba ci cheikh mi ñaar cheikh xilaaf bi fara yi fa teqale ko nag ak xaqiqa yi. Wodri ba dégg nga bayna ahliha ñu samp diggante gaaya nag bi sóori miir. La ilaha illallah. Ba mu dikkee moom mii nag ñu samp benn miir. Loo am na baabun buntu baat noo fii rahmat, buntu boo xam ne moom yërmande la. Gis nga lii misri di wax.
Loolu bàyyi daf ne fa inni ya rahmaaniyatu laa yéen man yi man maa yërmande laahu ci nga xam ne moom la laahu bëgg. Waaye wanaar li tëri mu jaadi may sawra yu may lakk. Seetal kon nag léegi nag ba nga xamee moom dikk na taxaw mooy barsax bi nga xamante ni moo intermédiaire moo jaar ci diggante yi, ñu jëm àjjana jëm àjjana, ñi nga xam ne ñu jëm safara jëm safara. Kon nag doomi góor yi dañ ñoroo seen baay, doomu jigéen yi seen yaay, ndax jalaal ak jamaal fa nekk. Ah kon nag wasaayiroo min xibli fa nga xam ne mooy ca biti ba dikk na fële axasab duma ah yu naa daw na hum. Xam nga ay doomi baay ñoo rek ñoo nekkoon ci kër gi, léegi muy dikk nag jaar seen diggante. Ah doomi baay yéen nekk ca lakk ga, doomi baay yéen nekk ca xéwal ga. Yu naa daw ñu ngay xoote ñoom ñu nekk ca lakk. Waaye yéen doom baay alam nekkul maakum nekkuñ ànd yéen, xanaa ñun ñoo yéen ñoo ànd nekk àdduna ci benn kër bokk ndeeg baay. Xaalu ñu ne balaa xake loolu de am na, walaakinnakum waaye yéen na ñoo bokkoon ndeeg baay fatantum yéen a fitnaaloon anfusakum seen bopp, wa tarabastum am na lu ngeen doon xaar ba jubu leen, wa xaratkum war leen al amaani ay yaakaar naa foog naa soo wutul xaataa jaaba dikk am laay ba mbir Yàlla dikk waqarakum nax leen bilaay ci Yàlla alxararu warkat mooy iblis moo leen nax. Kon nag lii moo lay xanaa boo déggee ñu ne yowmal xiyaam rek, ah xam nga ne fii moom fa la yëf yi taxaw. Kon fii ñu ngi fi àndu léegi, xam ñuy wax léegi ci yéeféer boo xam ne mbokk dëkkandoo fii ñoo bokk ndeeg baay fii ay gorante yëpp, waaye bu dikkee ba dikk ba ca buntu booba ah acc ah droite droite gauche gauche, ah yéen yow ma doon sa goro, yow nga may ma jabar ma may la jabar ñu nekkoon ci dëkk ba, ah dëgg la nag, waaye nag fii moom ba fa nekkee moom yow moo ne jàkka ja nga doo dem jàkka ja, yaa nga dem ci la neex la. Kon nag fii amul wax de, ah yéen nekkoon ci rek ay seen daataat la, yéen a fi naa leen ba pare waqarakum bilaal xaram fal xitaab. Kon nag kàddu bi fil ayati xalaa saa yi man ca biti lil kufaari. Kon nag intaliqoo dem leen illaa ma jëm ci la xam ne kuntum nekkoon bii tukka ci bon xéeféeri acca dem leen ci li ngeen doon witti. Ah kon Yàlla na ci Yàlla mucc, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag walil mahaajib ñi nga xam ne amoon nañ kiiraay minu nasibun wàll ñaamoon ñi jàpp ca mbir ya daa jot seen waay. Walil muksi bi ñi wét bi ilaa muhammadiyati ahmadiyati ñi nga xamante ni ñoo weddi woon muhammadiya ak ahmadiya, ah ñoom itam am na seen wàll. Woo naa fii nag ni ko nekk bi nisbatun baynal kaafiri wal mahjoob, lii laa la leeralee nag. Ah nisba bi nekk diggante xéeféer ak mahjoob, al kullu amada bi ñépp gëmal ko fi ahmadiyat yi, ñoom nag ñépp ah xéeféer ak mag yëpp gëmoon nañ ko ci ahmadiyat nga. Xam nga luy ahmadiyat mooy saayu gi, amul ku weddi ahmadiyat, ñoom ñëpp xamul xéeféer, xamul jullit, amul maa kile da nga maam maa jóg, ñëpp gëm nañ ahmad yi mooy lan? Xalal, lekk, naan, ñëpp gëmoon nañ ko. Kon nag fii ah dégg nga amana bi fi amarati wa amana gëm nag alxaafi aarifa nag bi jami bi jamel jami yëpp nag xaarifi ñoom dañ koo gëm ci ahmadiya ga ak muhammadiya ga. Moo tax nag shariha ga ak tariqa ba ñoom ñaar ngay boolante. Waaye gëm naa daal moom daal saayir moom, waaye teg naa fay moom. Kon nag wa amana alxaarifuna bi jami al oqara. Kon nag intaliqoo Dem leen ilaa sili xoomam jëm ci xoom ak sóor yi bi nga xam ne mooy kër nga xam ne mooy koto kër ca photo ba. Ah, dégg nga, xam nga photo bii mooy photo sóor yi, mooy photo nit bii. Ñële bañ jëmee dañ génne ci photo bële, waaye ñu ngi jëm ci photo yi nga xam ne moom laqad xalaqnal insaana fi ahsani summa radadnaahu asfala. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne dañ ko gëmoon ci amad yi ga rek, ca mooy saayir ga rek, ñoom fële la. Ñi nga xam ne dañ ko gëmoon ñoom xaarifin ñoom intaliqoo ilaa ci huwa asori yi ah wasaaboo xoo moom ah nisabu zahiriyat yi, nisab bi nga xam ne mooy nisabab saayir ba nag mooy li nga xamante ni mooy ay pàccam asalaasa yi nga xam ne mooy nekkoon ñett nag yoo xam ne tanaasubu dafa àndat, moom dafa mën a àndat ba mu dikkee àndat leeta ji nga amadi toujours ñaari laaj lay doon. Ah, léegi nag ñaari laaj ci fu ñuy séddee ko bu ñu demee ci yomal xiyaam nag mooy ci xilaaf ba la ñu xamee nag ku ne fu moo jëm fi. Kon nag ah asalaasa alladhi nasu ak jabaroot. Kon nag fii nga gis ne kii mën naa ànd ak jabaroot woni si baat nii ni sa biir asalaas tunaasi ba dafa ànd ak allaahoot laahoot. Kon boo seetee nii ah war saabu kon nii dafa saay ba yunaas salaas la si yàq yunaas ak jabaroot ñoom ñett naka jabaroot am na benn nis boo xamante baatin ba asalaas mooy tunaasi laaxoot dañu ànd ak sàllaahoot bi yàq ne laa salila det ker. Xam nga laaxoot dafa tàng te jëli laaxoot moom ker aw li annahu laa xaqiqata la ko fii nisab bi ca nisab xaqiqaam amul lu mën a ànd ak laaxoot. Lu tax istiqaaqoo xargam xar al ism fam xaree ci tuwa mooy lan laaxu fam xaree ci lañ xamee ne kii ña jëm foofu moom ña nga jëm ca lakk. Kon nag fa tëjiliyaatu sifati tëjiliyaatu melo ya ijaadiyatun xamal la xamal ñoom dañoo am wa tëjiliyaatu ismi imdaadun may la. Foo déggee tëjiliyaatu yi sifa rek mooy ko am la maye la. Boo déggee tëjiliyaatu ismi ka am lu jar ñu may ko la, ndaxte danga am foo xam ne boo amee melokaan wu mën a ànd ak sifa bi sifa jox la tëb. Waaye boo bëggoon may xeer def ko sukar ndax dana sax mukk. Ndox nag moom am melokaan boo di ko puyi mu seeyal ko. Kon nag li la nekk ah kon nag moo tax boo diggee ijaar ak imdaar rek ñaar ñu mën ku mën a maye ak ku mën a jël may ci. Kon nag wala wujoore laxaa fi nafsiha. Kon nag duut moom ci boppam moo xam moom duut moo am neex ah déedéet. Wala yox ne min lahabin mënta jëriñ benn tàkk ah ilaa annahu ah xaarijun dafa génn nag. Wasalaam Muhammad Misri, Muhammad Misri li nga xam ne mooy waxi coow li mooy ker gi lañ doon wax. Luy ker gi nag, ker gi nag dafa indi ay séddeeku. Xanaa xamuloo ne dëgg-dëgg Yàlla daal wax dëgg Yàlla nag suñ bëgg a wax li dëgg nag mën nañoo wax nag yàq ne mooy fi situation fi mu toll kenn mënu ko wax ba mu àgg ni mu àggee. Ndaxte jëmmi kër gii tey muy yomal xiyaam dañ koy xool tuddee ko yomal xiyaam, tuddee ko yomal jàpp. Ndax misir dana ko raaytu ko yomal jame abdan wa sayyidan. Gis naa la bisab daje ba yaay jàmba yaay sangam yow bàyyi la joxoñ gis naa la bu la fa waxat li ngay joxoñ nag man joxoñ ma kenn.
Dégg nga, gis naa la bi nga daje ba yaay jaam ba yaay sang ba. Waqad kunta qabla al xalq fi hadratil qudsi. Ba xalqu yi xamagul yaa nekkoon ci hadratil qudsi. Yow yaa nekkoon bésab daje ba yaay jaam ba yaay sang ba. Ndaxte fii ki nekkoon jaam fële bañ dikk jooja kii di koy jaam bi nekk sang bi moom dafa boole ñaar, nekk na jaam nekk sang. Léegi nag gis naa ne kat bés ba yaay jaam ba yaay sang. Te nag lu jiitu foofu xalqu bi am yow yaa nekkoon ci hadratil qudsi. Waqad kunta qabla al xalqi lillahi saajidan. Yow bi xalqu bi amat yaa sujjóotu laaw wa qabla wujudil harsi wala wi wal kursi ñett bi ñu amal yaa sujjóotu laaw yow rek yaa sujjóotu laaw. Xam nga kon foofa mooy saatu bi nga xam ne bi saatu bi nang laahu la ko nangoo doonal saatu foofu la nangoo xool na xool nekkee. Il faut que loolu nag kii nag bu dikkee doo ko dox ba tey gi tey lañ doon dox yëpp ñu ki dikk nii taxaw nii tey ñuy weeranteeg tax ker gaa ker alam tara ila rabbika ila kayfa ma si la ker gi ker gi ker gi misiri dina dikk léeboo lippoon ker gi ba mu jeex ba nit ñi xam nañ nag ker gi dafa am fii lii tàng lii sedd nangam nangam. Waaye nag dëgg-dëgg nag mu ngi lay wan nag koo xamante ni tey fii moom su doon kàllaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin tarawna jahim. Tey boo àggoon ci maqaama ilmul yaqin yaa ngi xool safara. Waaye nag gannaaw yow nag nii ki naaka moom fi nekkee nag doo ko mën a gis. Kon nag yal na Yàlla def dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.